Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi qadri wa miqdaril azim. Liñ bëgg a waxtaanee tey mooy salaatul fatiha ak lépp loo xam ne rek làmboo na ko ci njëriñ, incha Allah. Doy na rek li borom bi subhaanahu wa taala wax ne moom Yàlla, naka moom Yàlla ak gouvernement am yëpp julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mu ne nag yaay wallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Donc impérativement baatu sallu mooy li ñuy wax ci wolof lamar, mooy impérativement. Comme moom Yàlla ak ay malaayikaam dañoo julli ci yonent bi, kon ñëpp forcément dañoo war a julli ci yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxul ne woor na, waxul ne aj na màkk, waxul ne def na azaka, waaye wax na ne julli na ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du moom rek sax, waaye moom ak mbooleem gouvernement am julli nañ ci yonent bi. Doyoon na rek ñu yem foofu, xam ne kon ngëneel la loo xam ne kenn mënu ko natable. Yonent bi moom ci boppam wax na ci xaddis ne képp koo xam ne bugg na su dajeeg Yàlla, Yàlla kontaan ci moom, gërëm ko, mu ne na bëri lu muy julli ci moom. Mu waxaat ci même xaddis boobu ne képp koo xam ne dinay saxal na di julli ci moom 500 fois par jour, mu ne Yàlla dana ko jëlee ci ñàkk def ko muy ku am. Wax na ne tam ba tey ci même xaddis bi ne malaayika yi jamono bu ne dinañ jël sa tur di ko yóbbu ci kanamam, naan ko diw doomu diw moom de dafa bëri lu muy tudd sa tur, dafa bëri lu muy julli ci yow. Te loolu rek man ba tey doyoon na xanaa nit ki dëkkee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatul faatihi boobu muy salaatul faatihi tey nga xam ne poids mystique am mu ngi tolloo ak 616. Saad 60 la, laam 30, alif 1, taa marboota bi 5 la, alif 1 la, laam 30 la, fa 80, alif 1, ta 400, ha lonk 8, mu jox la ñaata? Mu jox la 616. Moo nekk mu jox la 616. 616 bi nag dañ ci bëgg a ñëw ci kanam incha Allah. Julli ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga julli ci moom rek, waxaguma salaatul fatiha, mu ngi tolloog boroom xam-xam yi wax nañ ne nga def jihaad 400 fois. Te ci biir 400 fois yi, benn bu ne mu ngi tolloog nga aj Màkka 400 fois yoo xam ne nangul nañ la ko. Maanaam boo defee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nga 400 fois, dinañ la bindal mérite ku def jihaad, mooy li ñuy wax guerre sainte. Te ci biir loolu tamit 400 bu nekk mu ngi tolloog nga aj Màkka 400 fois yoo xam ne nangul nañ la ko. Benn bu ne dafay représenter loolu. Mais malgré loolu, lu muy am solo am solo yëpp, salaatul faatiha moom mu ngi leen ëppee doole 600 000 fois. Doy na li la koy firndeel mooy ne salaatul faatiha soo ko xoolee 108 xuruuf la. Maanaam xuruuf mooy lettre, 108 lettre la, 108 xuruuf. Te 108 moo tolloog xaqu, muy dëgg di Yàlla. Kon salaatul faatiha moom teel naa feeñal boppam. Bu nekkee ne xuruuf yi mu ngi nekk 108, 108, yaa xaqu muy turu Yàlla, te mooy Yàlla mooy dëgg, mu ngi tolloo ak 108.
Donc moom wane na ne moom ci boppam, moom salaatul fatiha mooy jëmmi dëgg. Mu ngi nekk tamit moom salaatul fatiha am na 24 kalimaat, maanaam baat yi mu ngi nekk 24 moom salaatul fatiha. Léegi nag li gën a yéeme mooy tey soo demee ci alquran da nga fekk bismillahi rahmaani rahim, inna fatahna laka fathan mubinan. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, on vous a accordé une victoire éclatante, may nañ la ndam loo xam ne ndam lu rëy la. Mais ndam loolu lan la en réalité? Ndam loolu ban ndam lañ may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Warul nekk lu dul ci diine. Kon diine ji bi nga xam ne am na ko ndam, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jagleel. Donc nga am inna fatahna laka fathan mubinan. Donc yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, accordel nañ la ndam lu une victoire éclatante, ndam lu yaatoo yaatu. Léegi nag li doy waar ci mu ngi nekk ci saaru sóoratu Fathi. Sóoratu Fathi fala aaya bi nekk. Donc boo xisaabee lii, boo ko calculer, boo ko adapté comme ni ñu adapté woon salaatul fatihi, daf lay jox 1233. Donc 1233, soo dindee 1, mooy alifu fardaaniya bi, soo ko dindee dafay des 1232, divisé ko par 2. 1232 soo ko divisé daf lay jox 616, mu tolloog salaatul fatiha. Kon ndeke duubul ndam luñ ko joxoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeke secret bi lan la woon? Mooy salaatul fatiha. Léegi nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee li gën a doy waar ne ki nga xam ne dëgg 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 moo ko donn te ci moom la salaatul fatiha wàcc mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Ginnaaw bi mu wàccee ci Bikri, daf ko yore woon rek temporairement, waaye borom bi mu ñëwee, kooku moo liggéey ci diine ji loo xam ne wax dëgg fa Yàlla ñëpp ñëpp teg nañ ci seen bët. Pourquoi ma tudd Cheikh Ahmad Tidiane yi? Saar bi wax nañ sóoru mooy sóoratu Fathi, du loolu la ñu wax. Donc jëlal sa machine, alif 1 la, laam 30 la, fa 80, ta mu ngi nekk 400, ha muy 8. Soo ko wàccee, 8 plus 1 daf lay jox 9, 8 plus 3 moo lay jox 11, 1 plus 4 moo lay jox 5, muy 519. Léegi saar mu ngi nekk 29 saar, 29 aaya laa bëgg a wax, pardon. Donc 29 aaya la saar bi am, mooy moom saaru Fathi. Soo ko boolee moo lay jox 548. Pourquoi ma tudd Ahmada Tidiane? Donc Ahmada a Tidiane, jëlal, soo jëlee alif 1 la, nga am ha 8, mim 40, del 4, alif 1 la, lam 30 la, ta 400 la, jim 3 la, alif 1 la, nun 50 la, yaa 10, moo lay jox encore 548. Donc est-ce que hasard la? Est-ce que pur hasard la? Ba nga xamee ne ku mel ni Cheikh Ibrahim jàngal nañu ne laa umri haza cheikh aynu wilayati tafajarat min bahri nubuwa. Maa ngi giñ ne sama sëriñ bii di Cheikh Tidiane mooy jëmmi wilaya te mu ngi génnee direct ci géeju nubuwa. Waxaat na feneen ne mbooleem yonent yi 124 000 yëpp ñu ngi doon naanee ci géeju nubuwa, waaye kenn rek moo leen raxoon, koo xam ne bokkut ci ñoom. Kon ki leen raxoon du keneen ku dul Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Moo tax mu ne maa ngi giñ ne sama sëriñ bii di Cheikh Tidiane mooy jëmmi wilaya te mu ngi génnee direct ci géeju nubuwa bu sell boobu. Waaye kon saar bi nga xamee ne nag ci la Yàlla tuddee ndam, Dëgg-dëgg ci Alquran, saar boobu nga calculer ko mu jox la 519, nga jël aay mbooleem aay yi ci nekk yépp mu jox la 548, nga calculer Ahmada Tidiane mu jox la 548. Kon amul sikki sàkk ne kii moo donn mbootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ci tarixaam bi tam ci ngay gisee ne wax dëgg fa Yàlla, àdduna bi yëpp dañoo màng rek wutali diine islam. Loolu c'est vérifiable ci loxo taalibeem ba, bi nga xam ne xam nañ ko, nga xam ne ci moom mboolem xeet yu fasantikoo yëpp ci moom lañu jokk, muy Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Ba tey bu ñëwaatee ci Alquran ba tey, boo demee ci saaru Baqara, da nga fa fekk wa allama aadama asmaa kullaha. Donc baatu allama al asma kullaha, lii tam li gën a yéeme mooy Yàlla xamal na aadama mboolem tur yi. Ndeke tur yi yëpp lim lem bu li ci làqu woon, ndeke moom tam 616 la, mu tolloog salaatul faate. Kii boo ko calculer comme ni ñu ko doon arrêté, moom tam ci ñi am machine ak machine li ñuy calculer, dana nekk moom tam 616, mu tolloog salaatul fatiha. Kon ndeke secret bi nga xam ne moom lañ ko joxoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeke moom aada suñu maam aadama, ndekete mbóot moomu moo nekkoon mbootu salaatul fatiha. Salaatul fatiha nga xam ne juróomi verset la. Donc heure boo xamee ne yaa ngi koy jàng, mooy ne yaa ngi jàngale en même temps ponk lislaam yëpp juróom, yaa ngi defaale julli yu juróom, yaa ngi defaale booy jàng salaatul fatiha mbooleem turu Yàlla yëpp, waaye yaa ngi laalaale continent yi juróom, mooy junj juróomi baaraam yooyu yëpp nag ishaara la jëm ci li ñuy wax xadaraatul xams, mooy xadara yi juróom. Doyoon na nit ñi jël salaatul fatiha di ko liggéey jamono bu ne. Waaye boo koy liggéey itam, baatu allama al asma, allama dama juum fii, allama aadama, dama juum fii, allama aadama al asma kullaha. Waaw, lii ngay xisaab mu jox, mu soog laa jox 616. Donc aadama bi moo ñëwuloon, pardon. Donc boo xisaabee lii moo lay jox moom tam 616. 616 comme bu waxee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wa waaw bi moom la ñuy wax waaw wujudiya, le waaw de l'existence. Donc soo ko bastoo daf lay jox waaw alif waaw alif waaw. Waaw 6 la, alif 1, waaw 6, mu joxaat la 616. Donc lim bu doy waar la, secret bi 616. Am na sax ci ay mbootu tarixa bi yoo xam ne ci la jàpp, am na ay sarax ak yooyu, waaye émission bi nag du pour affaire yu, du affaire bu xaaba. Donc secret bu yéeme la, 616. Salaatul fatihi bi ma bind, fi ma bëgg a tëjee mooy baat bii laa soxla, maanaam naasiril xaq. Baatu naasiril xaq. Jàmm, yaa ngi yor sa machine. Ana ñu yor machine? Jëlal nuun 50 la. Nuun 50 la, alif 1, saad 60, ra 200, alif 1 la, laam 30 la, ha 8 la, xaaf di 100. Mu jox la ñaata? 450 la lay jox. Moo tolloog xasbunallahu wa nihmal wakilu. Moo lay jox xasbunallahu wa nihmal wakilu, qui est égal à 450. Kon yonent bi mooy kiy dimbale dëgg, naasiril xaq. Waxaguma bil xaqi de, waaye naasiril xaqi rek mooy kii nga xam ne mooy dimbale dëgg. Boo ko calculer moo lay jox 450, tolloog xasbunallahu wa nihmal wakilu, mooy nous avons confiance en Dieu, en Allah, et quel meilleur garant.
Donc dëgg-dëgg, pour nga am sax ndimbalal Yàlla dëgg dëgg dëgg, foog nga jokkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy buntab Yàlla. Ku jotewut ak moom dara, jotewoog Yàlla dara. Borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne képp koo xam ne, comme ni ñu ko waxee sax, nga di julli ci moom, di nga texe àdduna ak àllaaxira. Kon nag salaatul faati mu ngi noonu, na ngeen ci ngooy bu dëgër a dëgër a dëgër, incha Allah, boole kook xol bu rafet ak xol bu sell, comme ni ma ko waxee. Ku ko def rek da nga dajeeg ndimbalal Yàlla, incha Allah. Wax dëgg fa Yàlla, képp koo xam ne jàpp na lii nga xam ne waxuma la sax ci njëlbeen gi, li mu tolloo ci mérite mooy jox nañ la bomb boo xam ne gisul amul lu mënta kalaate. Mais léegi nag problème bi mooy pourquoi ñun lu ëpp ci taalibe tiijaan yi salaatul faatiha la ñu liggéey, mais tey lañ gën a am problème, malgré mbóot yi nga xam ne jot nañ ko junj fii yëpp ci salaatul faatiha, mooy ne dafa laaj xol bu sell. Te ñun tey lañ gën a féewaloo, tey lañ gën a bañante, tey lañ gën a yéenewante lu bon. Kooku munul ànd ak ngay liggéey secret bi ak ni mu sellee. Nga xam ne salaatul fatiha, salaatul fatihi pardon, elle est dynamique. Pourquoi mu dynamique? Parce que quatre actions la am. Donc allahumma salli ala sayyidina Muhammad, loolu Yàlla moo ko def. Yàlla moom moo julli ci yonent bi. Waaye alfatih lima uxliq wal xaatimi lima sabax naasiril xaq bil xaq ak wal haadi ila siratikal mustaqim, ñeenti action yi yonent bi moo ko def sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax cette prière là, elle est dynamique comme la prière musulmane, nga xam ne quatre positions la am: taxaw, sëgg, sujjóot ak toog. Moo tax jullitam dafa dynamique. Salaatul faatihi dafa dynamique. Moo tax aaj bu même boo jàpput sax day dem, même soo jàpput, parce que dara mënu koo tilimal. Te moom lu mu fa fekk rek da koy effacer ba mu set wecc. Moo tax ni géej la mel. Gis nga, géej dafa dynamique. Moo tax boo fa sangoo rek set wecc, boo fa jàppee sax am njàpp, parce que géej dafa dynamique. La mer n'est pas statique, mais elle est dynamique. Salaatul faatihi jàppee ko comme géej, noonu la mel. Loo mën a indi ci tilim, boo ko sóoroo rek set wecc. Donc nag dañu bëggu wax dëgg fa Yàlla, ki nga xam ne moo ko yore, mu xam ne li mu yore. Maa ngi dégg ku doon wax ne Thierno Alassane Dème wax na ne am na ku ko laaj ne ko: "Waaw, salaatul faatihi dafa mel ni daal dafa xaw a yéex ci soxla wala yu mel noonu." Mu ne ko salaatul faatihi, am na taalibe Baay yu koy wax sax, ñoom laa ñemee tudd parce que man foofu laa bokk. Am na ñuy wax ne dañ mel ni dafa mel ni dafa yéex ci soxla. Thierno Alassane Dème, yal na Yàlla fayal ñu ko, mu ne dafa mel ni nga yore 10 000 francs, nga dem ci benn borom boutique ne ko: "Jaay ma tàngal buy jar dërëm", dalay tay la wecc. Donc lan nga mën a déggee foofu? Mooy ne salaatul faatihi dafa ëpp doole sax suñ soxla yi. Xoolal li nga xam ne moom nga jàpp ba mu yóbbu la ci xadara Yàlla ba, loolu dafa xaj ci sa soxla yi. Yow yaa am problème, yow yaa normalagul, yow yaa war a fóotaat sa xol bi, yow yaa war a yéenewaat nit ñi jàmm, su fekkee xam nga dëgg-dëgg lan mooy mbootu salaatul faatihi. Kon tey yaakaar naa foofu la ñuy yem ci émission bi. Joxaale leen rendez-vous ba beneen yoon, ñu mën a waxtaanee yeneen i tur ak yeneen yoo xam ne dafay aju ci luy dimbale doomu aadama bi, moo xam ci tarixa bi la, moo xam l'islam de manière générale. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.